المنن على ثقالي بفروج وسنن.
Mbokk yi seetaan seen web TV alazhartouba.com, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ak fépp fu ngeen man di nekk. Am mbégte lool ni ñu ko faral di defee ak Serigne Mamour Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké ci liggéey bi nga xamante ni bii waaye juróom wu sell wa di Cheikh Mourtada Mbacké moo ko dooroon, te bi mu ñibbee àjjana moom Serigne Mamor mu wéyal liggéey boobu. Seetlu ngeen ni bu ñu demee ay jamono danañu seq ak moom waxtaan, laaj ak tontu ngir liggéey bi nga xamante ni bii moom la yore, tolluwaay bi fan la ci toll. Kon loolu moo waralaat tey sunu jataay bi. Kon Serigne Mamor Mbacké, ñi ngi lay nuyu te di la ziyaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi ni nga ko waxee rek, kon sëñ Mbay ci wax ne da ngeen di sàkku léeg-léeg ñu am jotaay boo xam ne liggéey bu ñu liggéey rek ñu seet lañ ca fañ ca toll ñu mën koo yëgle. Xëy na fixé wu leen ko ci ay weer wala dara ndax ni jamono bi di demee, waaye loolu yi tamit nekk na loo xam ne lu ñu sawar la suñu ko jot gi mayee rek. Fu ngeen ñu fekk rek lépp loo xam ne rek jàpp nañ ne buñ ko leeralee mu leer ci liggéey bi, loolu amuñu ci benn jafe-jafe. Kon ñu ngi lay dalal, di la ci sant bu baax, di la déglu.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon dañuy fas yéene rek sunu laaj bu njëkk fi ñu koy jëmale mooy li ñuy wax journée Cheikh Ahmadou Bamba en français, wala bu fekkee ci Italie la giornata Cheikh Ahmadou Bamba, bu dee ca États-Unis itam mooy Cheikh Ahmadou Bamba Day. Tournée Amérique bi nga xamante ni moom ci la ñu bëgg nga ñëw ak nun ci Cheikh Ahmadou Bamba Day yi, ndax foofee la juddoo te mel na ni bari na fa lool, te bi mu dooree ak léegi 30 at yi li ko manqué bariwul.
Loolu xam nga ne sëñ Mourtada moo ko njëkk a xalaat ci Amérique ci 1900 defe naa 89 booba ak léegi ren la ci defe naa 28 at, defe naa 88 wala 89. Bañ ko njëkkee xalaat it muy loo xam ne lu ñu xamul woon la, rawatina ci mbirum diine, ndax Amérique booba ubbi ko woon dara ci wàllu diine, xamuñu ci woon lu bari. Xëy na xam nañ lislaam, mais fi lislaam egg ci ñi ko eggale foo xam ne daanaka ku ko xamoon nag ku ko xamul lépp, léegi yaa ngi dégg tur wi ci anam yoo xam ne du noonu, booba fekk na ñoom ñu nangu ko. Kon loolu sëñ Mourtada, loolu it ñu moom lañ ko tudde noonu. Loolu it lañ ci daan def rek mooy bu bis bu ñëwee le 28 juillet yi nga xam ne foofu la doore woon, bu ñëwee dañuy cee def ay conférence. Conférence yi tamit ba ko ci Nations Unies lañ ko daan def, muy loo xam ne itam lu bees la woon, ndax Nations Unies ku ko xam-xam ne du barab boo xam ne barabu àdduna la sax nag, waaye mbirum diine nag moom di ko fa wax wala di ko fa feeñal ci anam googu moom mosu faa am, ba léegi tamit amagu fa. Defe naa ne ren lañ ne ki nga xam ne mooy pape bi dem na fa, waaye mbirum diine moom ñun ñoo ko fa def lu mat 27 at ak ren mu bi ci 28 at ji. Lañ fay def mooy def ay conférence diine, wane fa l'islam bu baax, wane fa tamit ni ci taxawaay bi ci Cheikh Amadou Bamba am ba tax mu mën a am loolu. Loolu it di loo xam ne itam lislaam rek la, ndamul lislaam la, du sëñ Tuubaa liggéeyul woon lislaam la doon liggéeyal te lislaam ñëpp ko seq. Kon mu mel na ndamul jullit yi la, wante ndamul Sénégal la. Kon loolu moo taxoon moo ko doon sabab. Ñu daan fa def lu ñuy tuddee ay marche, nga xam ne da ngay génn di feeñal li nga xam ne mooy diine, ñëpp xam ne lii lislaam a koy def. Kooku tamit symbole la ci lislaam. Loolu moo doon sabab bi. Loolu it booba ba tey ñu di ko fa def, mu dem ba bi sëñ Mourtada demee itam ñu continuer ko. Loolu tamit teewul ak proclamation yi di yokku, yokku na ci ay dëkk yu bari, ay Cincinnati, ay Washington, ay kii, ay Baltimore, dëkk yooyu yu bari daal yokk na fa. Defe naa ne boobaak léegi am na lu mat ñeent wala yu demee noonu yu programmation ginnaaw sëñ Mourtada yu ci yokkuwaat. Bu Washington bi sax maa ngi wax ne bu ci gën a yéeme mooy keroog bañ na koy jox di jàng discours ba, ki ñu ko doon jox ci autorité yi daf ne liñ fi am ci unanimité ci Bush mi nga xam boobu Bush moo nekk président bi. Loolu sax nee na amu ko woon, ndax bi ñëpp d'accord nañ ci joxe bis bi, te loolu mësul am ci sunu seen autorité yooyu. Kon Loolu lépp muy sëñ Touba ak li nga xam ne moom la sëñ Mourtada doon ko feeñale ci biti, muy loo xam ne sëñ Touba ku ko sant, te sëñ Touba yàlla ak yonent bi la doon liggéeyal.
Kon mu mel ni bañ koy voté, ndax d'accord ngeen ci ñu jox bis bi Serigne Touba, ñëpp dañ ko voté à 100% muy à l'unanimité.
Waaw, loolu ñoom ñoo ko waxal seen bopp ne mosu faa am, même Bush sax du bu ko bëggoon du ko mën, noonu lañ ko tudd waxee ñoom ci boobu président Bush moo fa nekk. Waaw, loolu kon mooy bés Bamba Day bi. Du loo xam ne ay wax la, wala du loo xam ne ay folklore, du loo xam ne li ko tax a jóg mooy feeñal lislaam ak feeñal ko ci tër Cheikh Ahmadou Bamba. Te Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu ko waxee ci fii ci réew mi, mooy ki nga xam ne fu mu teew ak lu mu feeñal ci lislaam rek ñëpp la ko feeñalaale, ñoo ko bokk. Moom loolu it wane na ko, ndax maanaam màggal gañ ko fay màggal it amul xàjj, amul seen, ñëpp a fay ñëw, ñëpp a fay teew, tariixa yëpp a fay teew, te ku fa teewee doo fa teew teewaayu ne gan nga ci wala dañ la ci invité, mais da ngay jàpp ne sa yëf la. Kon daal loolu mooy ubbi ko gu nga xam ne sëñ Mourtada moom.
Waaye sëñ bi, loolu mu am ñaari jàngat yooyu war nañ ko cee def, ndax Serigne Touba wàccuwaayam ci sunu borom, waaye réew mi mu nekk di réewum Sénégal du réew moo xam ne économiquement bari na alal, bu dee population itam réew yi ñu ne ëpp ay population bari na. Waaye ñu gis ni 11 novembre bi mu amee jàppoon ba nga xamante ni ña fa amoon yi sikkim dañ ko doon wat, ñi di kenn ñi meetu yor kaamilub alquran, nit ñi demoon nañu bay xalaat naan ndax loolu dana am, te ñu gis ni at mooma booy seet ni ci la gën a xumb ci yeneen at yamu daan am. Beneen bi tam mooy Sénégal, ni ma ko waxee, réew mu ndaw la, am nañu ko ëpp xaalis, ëpp ko lu nekk, te Nations Unies ga nga xamante ni mbootaayu xeet yi lañ koy tuddee, amul rek benn état boobu mën nga ni ñokket jóg dem ni jox leen ma salle bi nga xamante ni bi mooy saalu secrétaire généralu Nations Unies, ñu jox la ko. Lay am kay mooy session moo fay am assemblée générale Nations Unies, ñu daje fa. Ñu gis ni à partir de daaw salle boobu jox nañu ko Serigne Touba ngir fa Ban Ki-moon di toog, moom mi secrétaire général ONU, salle boobu ñu jox ko Serigne Touba. Loolu ñaari mbir la yooyu daal bëggoon nañu nga indi lu ci ay leeral.
Bu dee ci ni nga ko waxee Amérique, New York rek, comme par rapport ak Sénégal, New York rek moo ëpp population bi, moo ëpp état Sénégal. Comme état la moom itam, d'accord, waaye moo kon loolu kon xam nañ ne kon foofa te ñoom seen réew du réew boo xam ne liñ may wax toujours nit ñi ne leen du influence solo gu rëy wala nga yooyu nekkul ci seen bopp. Ñoom lépp lu ñuy def dañ koy jàngat, xool ko seen bopp, waaye duñu koo xam ne da nga leen di wax rek ñu dëgg gëm, toppatoowuñ loolu. Ñoom nit ki la ñuy xool, te duñ xool nit ki parce que influence na fa mu nekk wala nangam wala dara, dañu koy topp ba gis lu ko jar. Kon dafa fekk muy loo xam ne li may wax rek la mooy mbirum sëñ Touba la, mbirum sëñ Touba mbirum yàlla ak yonent bi la, parce que foofu la jaar, léppam yàlla la ak yonent bi. Kon lépp loo xam ne wonee nañ ko ci anam gi nga xam ne moom la doon doxe, moom nga xam ne topp yàlla, alxuraan ak sunna, boobu dana jàll, parce que day fekk mu nekk dëgg boo xam ne boo ko saytoo doo ci gis lu dul lu dëggu ak lu wér ak loo xam ne ci yàlla rek la jëm. Moo tax loolu yomb. Comme ni nga ko waxee ci 11 novembre, waxuma 11 novembre parce que 11 septembre.
Septembre.
11 septembre ñun ñu ngi fa jóge woon ci le 15 août. Maa ngi fàttali ko sax naan mais 15 août lañ ñëw, ci 11 septembre mu am, nga xam ne bañ fay jógee xaw ma 15 xaw ma 16. Bi ma ñëwee sax maa ngi wax ci fële ci topp na ñaar rek, ma ne mais ñun mbaa duñu am problème, parce que dafa am benn aaya boo xam ne yàlla daf ko waxoon, ma doon ko fa jàng ci discours foofu na lu muy wax ne xata ida jaatul ardu zuxrufa wa zayyanat wa danna ahluha annahum qadiruna alayha ataha amruna laylan aw naharan fa jaalna xasidan ka an lam taxna bil ams. Aaya bu dafa xóot, dama ko doon wax foofu ci discours ci kii boobu. Yàlla dafa waxoon ne maanaam àddina moo ko géré, te nit ki dana dem a dem ba jàpp ne fa muy war a àgg àgg na fa. Nee na ma xëy xëy benn bés rek jaxase ko ba nga xam ne la nga gisoon démb day mel ne amatul woon, te loola dama koy def guddi wala bëccëg. Guddi ak bëccëg boobu moo ma ci taxoon di wax, maanaam nga xam ne ma seetlu ba loola amee ci suba la nekk guddi ci ñenn nit ñi nekk ak nga xam ne yàlla ci boppam moo ni muy xamee loolu boobu moom ba doon ko waxee noonu. Kon li ma bëgg a wax rek mooy Kon jamono lu ne am na ci nga xam ne loola sax discours boobu boo ko defee 20 15 jours après day mel ne mën naa am ku koy jàngat bu baax da nga naan mais kii xanaa lii da cee xam dara, te fekk yow da nga doon wax alxuraan, te loolu lépp taxul mu am jeexit ci mbir mi, parce que ñoom it dañuy gëstu ndax mën nañoo xool alxuraan, mën nañoo nangam nangam, te nuñu loolu lañ doon wax rek mooy kiimaanu yàlla ak dara jaaxalu ko, te ni mu soppali ko fii nekk guddi, Amérique nekk bëccëg, wala ñu nekk nangam, wala Japon, loolu lépp mu indi ko ci wax ji. Waaye loolu lépp teewul mu wéy, maanaam ñu di ko fa def ci at ma ci des ñu dellusiwaat mu gën a xumb, ñu dellusiwaat muy mooy lépp loo xam ne yàlla rek la raxut, dugaloo ci sa bopp, te sëñ Mourtala du doxe noonu, sëñ Touba du doxe noonu. Loolu moo ko may loola, moo tax at bu jët dafay xumb, dafay gën a rëy. Ñu dem bay di ñu jox ay salle yuy gën a mag, ba ni nga ko waxee daaw ci nga xam ne ci lañ ñu joxee grande salle bi nga xam ne mooy ba ca ëpp. Ren ji biñ nekkee Italie ci lañ ma woone joxewaat nañu grande salle boobu. Kon loolu lépp mooy wane ne li ngay def daal, man pour man daal lépp daal looy def na yàlla, bu fekkee ci sëñ Touba nga ko jaaree, dana la mën na dara yomb lool. Li tax nag muy jafe mooy dafa di sëñ Touba ni may wax ne loo ci jaaree dafay gaaw, parce que yàlla daf ko may loo xam ne xëy na moo xam nam ko ko maye ak moo xam la mu seq ak moom. Waaye mel na ne daal loo jaar ci moom ak même bu dul bu dee ay lu niru, bu dee ay caaxaan sax, léeg-léeg nit ñi danañ la wuyu parce que duñu la xool yow, dañ koy xool. Moo tax ma naan ku am nattu la, parce que tamit koo xam ne fu ñu la xoolee dootuñu xool ki lay wone, kooku tamit léeg-léeg mu indi jafe-jafe. Loolu moo li ma bëgg a wax daal mooy loolu noonu la demee. Waxtu wu ne dafay gën a yokku, saal yu mag yi lañ nu jox, sécurité ba itam ñoom ñoo ko yore, du am benn jafe-jafe. Ñu ngi ñaan yàlla nag mu suturaal na ci loolu. Tey tamit nag di ñaan it nag ñu xam ne ñëw na, waaye nañ gën di bàyyi xel lu bare, nañ gën di bàyyi xel ndax li yàq dafa bare. Ndax tamit ñun xam nañ ne fii ci Sénégal dëkku jàmm la, waaye dëkku jàmm la loolu du taxul nga mucc, ndax dëkku ñëpp a bëgg jàmm. Waaye li am solo mooy su jotee rek ñi ngi xam ne mbir la moo xam ne mbirum lislaam ñëpp ko bokk. Kon daal di ñu mu nekk occasion ci sa question bi sax ñu woote waale ne kon yëf yi jege na, jege na fi mu ne ñi ngi ci waajtaay wi. Kon fépp foo xam ne nit a nga fa ci àdduna bi, muy kilifa ak diine, muy nitu, muy ak ci muy Europe, muy Amérique ak fu mu mën di doon Asie, képp koo xam ne yàlla mën loon na la ko rek, bu jotee boo fa mënee teew nga teew fa ngir màggale ko lislaam, wante ngir nga feeñale ko itamit lislaam bi nga xam ne mooy dëgg te sëñ Touba doon ko xeexal ci anam goo xam ne bu am solo la. Te itam sunu kilifa diine yi nekk ci nekkoon ak jamono ak moom it, ñoom ñëpp ñu maase xam ci ne loolu rek ko taxoon a yëkkati ñoom itam, loolu dafa mel ne bés bi ñoom ñoo ma ko bokk. Kon daal ñi ngi wax ñëpp ñu waaj, ñu képp ku fa mën a dem rek, foo mën a nekk ci àdduna bi rek, nga fexe ba fekkee bis boobu le 28 la. Bu ko defee loolu kon noonu laa ci mën a wax, muy loo xam ne daal li ko eggale foofu daal mooy mu nekk ci dëgg rek. Ñu ngi ñaan daal dëgg googu ak li ko tax a jóg bu ñu ko rax.
Serigne Touba dafa di symbole di suñu héros national. En 1895 bi tubaab yi ne dañuy fay taalam bi, waaye fa mu jaar yëpp da nga ko faral di wax, 33 mu nekk ko ci loxoy nasaraan bi. Kon su bàyyi ko Sénégal, taalam boobu di tàkk ba egg États-Unis tey, ñu di ko dalal ca Nations Unies, du l'islam bépp ñoo ko bokk, yoonu murid yëpp ñoo ko bokk, waaye nag Sénégal la ko moom. Kon mu mel ni loolu médias yi am na taxawaay bu ñu ci waroon a taxaw ba Sénégal, ndax bu fekkee ab équipe dafa génn dem bitim réew wala lu bokk ci Sénégal wala dawkat wala tëbkat lu man di doon, su fa jëlee ndam dañu koy wone wax ni Sénégal moo am ndam. Ma gis fan yi ci presse bi sa discours daaw am loo ca waxoon, ndax nit ki bu fekkente ni mi ngi def ay devoir am, am na droit réclamer ay droit am. Nga waxoon ni maanaam média public bi di RTS taxawaay ba mu ca waroon a taxaw, loolu nga waxoon ko mois de juillet daaw. Ñu nekk ba juillet ren, yëf yi di jige si ngay waaj, ñu dem titre ci presse bi Site bu ñuy wax Seneweb moo ko génnee, site yi reprendre ko, wax ni Serigne Mame Mor ma ngi dal ci kaw directeur u RTS, tudd aw tur, te yow ba ngay wax tuddloo aw tur, te la nga wax ka fa teewaloon le président de la République Moustapha Cissé Lo maanaam dëggal na loolu. Li ma jaaxal mooy discours ba dañ caa tànn 2 minute indi ca loolu rek tasaare ko ci presse bi. Information boo xam ne dem na ba caduc ndax daaw la woon, ñu nekk ba muy jub siwaat ren ñu doog koo génne.
Yëg naa loolu, mu metti ñu lool, ndaxte ñu man damay wax toujours ne sëriñ du pouvoir, du nguur koo xam ne da nga yor saw yat di dóore, mais responsabilité ab yan la boo xam ne diine la ko yan ak nit ña nga xam ne ñoo doxale sa diggante ak Yàlla. Kon loolu ŋàññ ak xasaateeg jàmbat ak chantage, ñun du suñu doxin. Kooku moom duñ ko doxin, duñ ko doxee. Ba liggéey ba liggéey la boo xam ne état Sénégal xam na ko bu baax. At mu jot da ci yebal ay ministre, da ci yebal ay délégation, da ci yebal ay nit. Média la ñu bare itam ñooy ñëw. Saa buñ masaan di dem nag dañ may dem, dañuy ànd ak ñoom, mais ànd boobu tamit damaa dégg ñu wax ne ci loolu, mais ànd boobu itam man maa daan joxe lépp, man maa daan jël en charge lépp lu ci, maay fay billet bi, maa leen di yóbbu, mais RTS mosuma cee jox dara, mosu leen a jël defal démission sax pour mu leen. Kon waaye loolu lépp nag taxul nag man may tudd wala may jàmbat. Xëy na wax ji, xëy na nu mu ki ko def it xam naa, xëy na moom la, xëy na moom RTS ko seq, waaye man ci sama bopp moom xalaatuma di tudd ay Racine ak ay keneen ak keneen di ko wax ci kaw, ndax loolu ñun tam ñun ñëpp lañ jaboote, même ku ñu def loo xam ne loolu. Et puis RTS am na ci droit, bu ko neexee mu ne établissement public la boo xam ne ñëpp ko am. Xëy na bu ñu dee wax di ko tudd, di tudd lu jëm ci loolu foofu, mooy événement bu toll noonu nga xam ne àddina bépp koy soxla te ndamul Sénégal la. Dafa di boo nekkee ci organe état ak bu mu mën di doon, la ngay dimbalee kilifa ya nga xam ne ñoo ko seq. État, président de la République mënul naa la demal ci RTS, demal ci rajo bee, duggul fee, génn fee, mais xam na importance ba yebal ay nit, ay kilifa ñuy jël seeni biir di ñëw di ànd ak ñun. Kooku defe naa ne lu toll, mais nag li nga xam ne moo ci nekk, li ma ci loo xam mooy mosuma tudd kenn, jubluwuma itam di chantage nit wala muy réclamer ay yooyu, du sunu doxin. Ki ko def it nag xaw ma lu mu ko defee, loolu wax na man ne mën naa jaaxle, ndax lu tax, ndax ñun kenn lañu àndaloon ci RTS mu jóge fa di ñëw, kon keneen gisuma leneen lu fa lu tasaaroo. Kon lu fa war a jóge xaw ma, mënu maa wax, waaye comme man di doon daal, bu fekkente ne ci RTS la wala fu mu mën di doon, man waxuma, sama yoon nekku ci rek, moom moo waxee noonu, waaye man tudd moom Racine, tudd moom keneen. La ñu wax daal mooy lu am solo la loo xam ne war nañ ko di ko état Sénégal am na ci cëram boo xam ne te loola média am na ci, am na doon bu ko neexee mën na caa ñëw, parce que am na lu mi ngi couvrir fi ay yeneen. Kon loola def naa lu ko ëpp solo ci ñun ci yoonu murid bi xaw ma ko. Kon nag loolu ci Sénégal it nag, ndax yëfi diine la te àddina bépp ko moom. Kon loolu moom, waaye li am solo daal mooy mosuma tudd loolu. Ka ko defit tooñ na ma, te moom ko moo boobu responsabilité am ci moom la tegu.
Mooy li ma doon wax rek nii, ku def say devoir sañ a réclamer say droit, ndax mbiru média Yàlla dogal na bi fi sëñ Mourtada jógee ba léegi, saa boo jógee ñooy ànd, waaye amul benn organe de presse bu la wax ni yebal naa samay journaliste ci sëñ Mamor jël leen en charge. Saa ba ñuy dem ak ku ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi moo lay jël charge ba nga dellu si. Bu dee dem nag yóbbu la nga dem filmeel ko wala nga enregistreel ko te tegoo ko, bu la neexoon sax it nag, ndax def nga say droit, da nga war a réclamer say devoir. Kon loolu rek lañ doon leeral. Kon sëñ bi, sama ñaareelu laaj nag mu ngi jëm ci affaire université bi.
Moom itam ñu ngi ci sori lool, di ci sant Yàlla bu baax nag, ndaxte xam ngeen ne man maa waxoon ci 2005, ginnaaw bu sëñ Mourtada demee, ne danañ jéem a wut université, ndax loola mooy booba ñu ngi bàyyi xel ne xale yi fi àdduna bi toll ci troisième millénaire bi war nañoo am, war nañ leen a jàppale ñu dépassé fi ñu toll woon rek. Fi ñu toll woon mooy buñ dee jàngatewul maanaam yëfi diine tamit, lan mooy diine pour ñun, dégginu diine képp sax man laa taxoon ma ne leen dafa am nuñ ko war a déggin noo xam ne bokkut ak nuñ ko war a déggee pour man. Ndaxte bu fekkee diine dañ ko dégg ne mooy ki nga xam ne bu demee ci Bu demee ci université, la mu fay njëkk xalaat mooy day jëm ci théologie rek, dafa jàng charia wala xaanoon wala usul wala alxuraan, kulli alxuraan, maanaam lépp lu jëm ci diine daal mooy moom la jàpp ne loolu mooy diine. Loolu moo lay orienté nga xam ko. Mais lii diine mooy lépp lu jëm ci xam-xam rek mooy diine pour ñun. Mooy kay dem ci dawal avion baak ka koy defar ak kay dem ca weer waa ka koy defar ak loolu lépp ci diine la. Ndax soo ko génnee ci diine dafa mel ne kon dafa am loo xam ne yàlla moom la beroo, am loo xam ne nit ko beroo. Te xam-xam bu mën di doon rek yàlla moo ko def ci nit. Waaw, li ñu xaw a am problème nag ci diine sax wala ci lislaam mooy lépp loo xam ne da nga koo jàng ci làkk beneen bu dul arab, te arab langue la comme langue yëpp rek, comme tukulóor, saraxule, séréer. Li ñu ci amal alxuraan bi nga xam ne nag moom la wàcc moo tax ñu war maal loolu. Mais alxuraan ba pour man nag laay wax sama gis-gis, parce que tamit du ma loolu voilà. Mu mel ne kon diine du jàng arab ba du jàng leneen, parce que arab bi lépp a ngi ci biir. Am na ñuy bari ay dañuy ay animiste, du ñuy jullit. Am na ñoo xam ne leneen la ñu gëm, ñu bari sax nag. Mën naa wax ne jullit yi ci àdduna arab a ci gën a tuuti. Bu ñu doon lim ne ñaata jullit am ci àdduna bi, li ci doon ay arab ñoo gën a tuuti li ci doonul ay arab. Kon diine la boo xam ne noo ko moom, ku ci dugg yaa ko moom. Làkk bi tamit loo ci jàngee mënoo jàng diine te xam jàngoo ko. Kon ñun loolu lañ doon gisee. Bi sëñ Mourtala demee ma ne mais léegi buñ bàyyiwul xale yi ñu jéem leen a am leen jéem leen may sensu ñu dugg ci xam-xam, xam ne lépp luy xam-xam diine la. Kon ku bëgg a nekk ingénieur nekk ko, ku bëgg a nekk pilote avion nekk ko, ku bëgg a nekk médecin nekk ko, ku loo bëgg a doon doon ko, te la nga war ca sa diine, la nga ca war a xam ak nga war koo defit nga di ko defee na nga ko war. Maanaam li may wax ne dem ca jumaa ja xutba sa xutba ajjuma, génn dem ca sol sa blouson dem ca kii ba, loolu mooy diine pour man. Mais suñ ko xàjjalee rek danañ dem ba ñi nga xam ne leneen la ñu xam te mënuñu koo ñàkk, dañuy sëkkatal, ndax mënu leen ñàkk. Kon naka ngay mën a ne kon ñooñu la ñu nekk du ma ko jege, du ma ko laal, parce que du ñu ay jullit, te yow ngay waxtu wu ne ngay jariñoo la nga xam ne ñoo ko def. Yow boo mënee fexe ba def ko, kon dafa mel ne loolu moom pour ñun dafa nekkoon xam xalaat bu gàtt. Moo tax ba ñu créé université bi. Bi ñu ko créé tamit jaaxle xawalaatoon xalaat rek nag la, amu ci lenn loo xam ne dañ ko recopier. Dañoo xalaat ne xale yi, man maa leen waxoon ne leen jox leen ma, maa waxoon directeur ñi yore Al Azhar ne leen ren dama bëgg ñu jox ma bachelier yi nga xam ne ñi nga xam ne am nañu ay baccalauréat, ñu jox ma liste bi. Biñ ma joxee liste bi, ma xool ñi nga xam ne am nañu ay notes yu baax, ñu tànn ñi nga xam ne li ñuy tudd al mawaad al ilmiya, maanaam matière scientifique yi nga xam ne boo ko dee xool ci pays arabe yi sax lu ci bari duñ ko jàng ci làkk boobu, ñu jox ma ko. Ma ne kon nañ beral ñi, nañ créer université, tàmbalee ko ci enseignement technique. Ñu daal di ubbi, ndax enseignement université mooy lu enseignement supérieur rek. Kon enseignement technique lañ koy tàmbalee, ñu daal di créer. Loolu moo taxoon sax mu di ko tudde centre d'excellence. Fi mu ne tuddatul centre d'excellence, mi ngi tudd centre universitaire Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax booba excellence bi li ñu ci jublu mooy tànn xale yi nga xam ne ñoo gën a jàmbaare, bu ko defee ubbil leen ko. Biñ ko defee tamit ñu daal di ne kon lan la ñu war a def, nañ ñu ne nañ tàmbalee ci li jëm ci technique. Ñu ne électromécanique, électrotechnique ak bureau yooyu nga xam ne yëpp da ngay am bac jàng ko 2 at bu dee ci lycée ci fii ñuy tuddee ñu xàjjale enseignement technique ak enseignement beneen bi général. Ñu daal di koy def. Biñ ko defee ñu daal di ci jël 22 nit ñoo ca amoon niveau yu baax, ñu beral leen loolu ubbi ko. Biñ ko ubbee te li ñu njëkk a def, ñu ne ñun dañu dindi maanaam barrière linguistique bi, maanaam parce que làkk du nekkul loo xam ne dafa am benn làkk boo xam ne dafa war a gën wala dafa nag fii français yi ñoo ñu colonisé. Mais boo ko xoolee langue française aussi nekkul lu yaatu lool. Bu ko defee ñu ne noonu ni ñuy def daal mooy xale bi moom nañ continuer ak moom ci li mu am, li mu jàng mooy baasam, mooy jàngu diine bi nga xam ne ci arab la ko jàng. Mais nañu ko may chance nag mu maîtriser langue yi nga xam ne bu bëggee dem faculté boo xam ne dëkku anglophone la wala francophone la, dana am du am jafe-jafe. Ñaareel ba tamit suñu professeur bi nga xam ne duñ ko mën a am Ci koo xam ne day arabisant buy ñëw di ñu jàngale technique boobu day jafe. Kon ñun li ñu xàjjale ak ñi fi mooy làkk bi ñuy làkk suñu étudiant bi. Kon nañ fexe ba suñu étudiant bi dégg wax ba. Loolu kat mënu ci dugal, ñu daal di ci dugal mu réussir loolu nag. Liñ ci gën a encouragé sax far bañ leen di jox seen i kii, Serigne Mbaye Thiam ñëwoon à l'époque ak Mary Teuw Niane, ñooñu itam ñu liggéey ak ñoom, ñu am solo lool ci liggéey bi, jàpp ci lool nag, surtout Mary Teuw, ñu ànd ak ñoom ci loolu. Bi ñu demee, liñ njëkk a def mooy examen yañ doon def ci BTS yi, sunu étudiants yooyu ci centre yi ñu ko doon defee, nga xam ne ñoom français rek la ñuy def, ñoom ñun ñoo la ñu amoon 18 la woon xaw ma 20, mais 18 yëpp ñoo jàll. Te sax major yi nga xam ne nag am première ba ak troisième ba ci centre ci kii bi ñun ñoo ko jël. Ñu xam ne kon leer. Léegi nag loolu ci la état bi tamit wax dëgg yàlla, ministre de l'enseignement supérieur jàngalekat la, xam na lan mooy jàng, taxaw ci ba yàlla defit président nangu ñu reconnaître baccalauréat bu arab. Mu liggéey ci liggéey bu metti, ñun tam ñu ànd ci ak moom. Loolu kon mooy départ université bi. Ñu taxawal ko, bi ñu ko taxawee te ñu ne ak kon nit ñi def nañ topp filière yooyu. Moo tax li nga ko waxee la, Dakar, Bambey ay agriculture, Touba ak santé ak yu demee noonu, Saint-Louis tourisme. Léegi nag dañoo bëggoon a topp région yëpp def ko fi, ñu ngi ci, man maa ngi ci, man ni ngi ci def, parce que li ma ci wax mooy loolu tamit du damu sax, waaye dama bëgg rek ñu xam ne lépp luñ ciy def rek ci kàttanu sunu borom la, waaye nag bariwuñ ci ñu ci fekk si. Waaw, du ci genn anam nag. Wax naa la ko ci yoon wala bi may laaj ne ma ndax lu fi sëñ Mourtada bàyyi woon, ma ne li baatin bi de, waaye la ca des nag moom barkeem la ñuy doxe, waaye leneen dugg ci la nga xam ne mooy xalaatam ak na mu bëggee woon yëfam moom, kooku moom bokkul ci lii, ndax loolu ay fameem ak njabootam ñoo koy saytu. Loolu du sama wax. Kon li ma bëgg wax rek mooy université bi tàmbali na ba nga xamee ne état bi itam agréé nañu di ñu jox ay étudiants. Fi mu ne nii ñu ngi ci ay jox nañu ay étudiants lu mën ay 500 wala 400 yu ko jege, te dañoo bëgg loolu moo tax nag te ñun ñoo joxe woon plateforme, moo ñoo joxe woon filière yi nu ubbi. Ren nag yokkaat nañ ci médecine, yokk nañ ci finance, yokk nañ ci science religieuse, yokk nañ ci génie civil, yokk nañ ci yu bare yoo xam ne état bi wax nañ leen ko ba jombul ñu am étudiants yooyu. Mais science religieuse boobu ngay wax, man loolu mu diine yéen ñun laa ne nañ ko defee noonu, ndaxte ñun dañuy jàpp ne lépp lu jëm ci xam-xam dangaa war di xool di xalaat, du loo xam ne foo jëlee rek ku def nga def, lu fu nit jël nga copie. Man duñu man day wax dëgg yàlla mosuma doxee noonu, wax naa ko ba tey ne même bi ma daan jàng sax rédaction daw ma nangu buñ ma joxee jugé boo xam ne dañ ma naan bindagul nangam ci waxtu wala 30 minutes wala une heure de temps, maay mujj a pare, parce que référence ci boppam danaa ko d'accord naa ci, mais quand même waxal sa xalaat rek, fa mu yem mu yem fa, nga xam ne da ngay dem ba yow mi bind sax da ngay yaay mujj a pare. Xam nga mujj a pare ci examen dem boo dëgërul wala boo amul confiance man ngaa affolé, parce que bu ñëpp génnee dem wàcc la, même bu heure bi desul te desul lu bari man ngaa, mais man dama daan teeylu wax sama xalaat. Loolu laa leen kon tam loolu tamit laay wax xale yi di leen xalaat di xalaat, parce que loolu moo mën a avancer jàng. Loolu moo tax ma ne ulumu diine yi tamit damaa gis ne dëkk yi arab yu bare seen bu dee fu mel ne ay Azhar ak yooyu, boo demee faculté droit xaanoon, faculté charia, faculté nangam, ay faculté yu bari yoo xam dafa ëmb diine. Ma ne nag ñun tey xëy na yooyu yëpp xëy na ay ñaar ñetti at ak yooyu ngay def sa licence wala ñeent yu dem noonu, bu dee sa maîtrise yu dem noonu. Ma ne déedéet, ñun nañ ko naa wut ay expert, maa ngi ciy liggéey, ñu fexe ba jël benn programme boo xam ne dafay groupé dajale lépp lu jëm ci njàngum diine, mu def ko benn faculté, yokk diire nag, diire bi mu def ko moo xam ñaata at lay doon, moo xam 8 ans lay doon, moo xam lu mu mën di doon. Xale bi ci nekk dañ koy tànn nag. Moo taxit loolu ma di ko wax étudiants yi, nañ defoon ba réussir ci étape bu njëkk bi, mooy ba ñuy commencé technique bi, noonu la ñuy def ci biir tamit. Ku ci dugg da ngay wóolu sa bopp, da nga wóolu sa bopp ci sa xel, da nga wóoru ci nangu yanu, da nga wóoru ci temps bi. Kon université bi foofu la toll, état bi agréé na ko, mi ngi ñu ci xelal, maanaam ci lépp luñ ci defit danañ ko yëgal mu sawar ci.
Loolu daal moom moo tax université bi Yàlla def na mi ngi avancé bu baax, egg na foo xam ne tamit nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant, ndax wax naa ne waa UNESCO ñëwoon nañ fi def seen inspecté, seen enquête, xool ba woote fi sax benn séminaire ne dañoo bëgg Afrique sax ñu jéem appliquer ci li nga xam ne moo leen ci concerné, mooy li nga xam ne mooy li ñoom ci science wala technique. Xëy na diine nag moom ku ci nekk nit kër dëkku diine wala ñu diine intéressé l'islam, loolu moo tax nag loolu nag mooy olomu diine yooyu, mooy science kii boobu moom laay def Darul Alim. Darul Alim mooy barab bi nga xam ne Cheikh Sëñ Touba moo ko sañcoon jox ko sëñ Daam Abdourahmane, sëñ Mourtala ñëw dekkal ko, muy diggante Daaru Alim ak Daaru Salaam. Daaru Salaam moo doonoon këram gi, may Daaru Alim nag mooy barab bi nga xam ne moo ko tudde woon noonu jox ko sëñ. Xam nga Daaru Alim ak Daaru Salaam ñu bari xàmmee wuñ ko sax, moo tax ñun Daaru Alim bi rek la ñuy jëfandikoo, ndax moo ko tuddal boppam jox ko sëñ Daam Abdourahmane. Kër gi mu nekkoon nga xam ne ñoo taqaloo mooy ci biir dëkk ba rek la, loolu la daan wax Daaru Salaam. Moo tax ñun ñu bàyyee ko ak Daaru Salaam ak sëñ Maam Cheikh Anta, man bokk personnellement, ndax sëñ mu ci lu may bàyyee ak lu may bàyyi, mais loolu tax man Daaru Alim rek laay wax parce que mooy barab daara ji, te loolu dafa wuyu tur yi Daaru Alimul Xabir. Kon loolu moo tax ma def fa loolu, muy lépp lu jëm ci diine ak lu jëm ci maanaam al insaniya, humanité humaine, maanaam science humaine, muy falsafa wala muy taarix wala muy littérature, mooy maanaam lettre yooyu. Loolu anam fànn yooyu yëpp moom laa ubbi foofu. Ña ngi koy liggéey nag pour bëgg ubbi. Wax naa ko état bi, bu amee étudiants yoo xam ne loolu ci loolu lañ ñu orienté, ñun tam ñu xool ba xam ñooñu am nañ capacité bi, waaye fi mu ne mënuñoo jël kenn lu dul état bi moo ñuy orienté ay étudiants. Waaye ubbil nañ, boole nañ ko ci suñu programme mu ren ba ña nga koy, maa ngi koy toppatoo, ña ngi koy liggéey benn fexe ba classe boobu bala classe pare ca, bu ko defee ñu du continuer. Loolu daal foofu lañ ci toll.
Université bi baatin bi la sëñ, maanaam njàngale mi sëñ bi baatin bi la yoroon, waaye financièrement gannaawam nga ko taxawul, te loolu feeñ na ci turu wi nga xam ne mooy turu université Cheikh Amadou Bamba, nga xam ne am na ñu ko joxoon la nga ca daj ak la nga ca ñàkk ba jot ci tur wi. Waaye mu mel ni utilité université bi feeñ na, ndax barki démboo am na sa doom di sa jarbaat muy Serigne Cheikh moom Serigne Ibra Absatu moom Cheikh Moustapha El Karim, di yëngu ci njàng ba école am yooyu jur ay bachelier, ay nouveau bachelier. Mu am cérémonie bu mu doon def, gis ni Serigne Mourtada, te leer na ci way ya nga xamante ni defoon na ko ci ak borom xam-xam ya fa wax ni la mu yoroon léegi yaa ko yor te di ko doxal. Waaye mu am lu am solo la fa wax, xamal ko ni ko bachelier yi balay ouverture yi am bëgg naa ñu seet ngir man leen a orienté ci université Cheikh Ahmadou Bamba.
Dëgg la, ñu ngi ci am mbégte bu baax da ci santit ki nga xam ne moo ko joxe, moo bëggul ñu wax ko, te loolu tamit léeg-léeg du wàññi dara, ndax léeg-léeg nga dégg ma ne def naa, te xam nga man def naa moom arrangé wu ma sax ci waxin, waaye dafa di am ñoo xam ne dañuy sikki sàkka ci lu bare, dafa di am ñoo xam ne tamit dañuy jaxase yu bokkul. Te tamit nag li ngay def ngir Yàlla, d'accord, Yàlla moom moo xam na la, waaye nag teewul ñi nga xam ne loo def, xam nga da Alxuraan dafa wax ne wala yaxsabanna alladina yafraxuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Dafa am ñoo xam ne mbir duñ ca def dara te bëgg nga di leen ci tudd. Yàlla nee na ñooñu du loolu du tax ñu mucc ca la ma leen di def ëllëg. Loolu dafa am solo. Da ngay sant nit nekk diw di maa ngi koy sant taxawaayam te fekk deful dara. Loolu laa ne la, loolu mooy tax léeg-léeg it nga bëgg léeg-léeg nga wax loo xam ne sax daf lay gêner, parce que maa def dafa daf ni c'est que bala nga koy def nag da ngay vérifier sa xol ba xam est-ce que li ngay wax njësal la wala Yàlla, comme Yàlla moom kenn mënu ko nëbbu te xam na. Donc la wax ba nga koy wax du doon njëstal, parce que day fekk nga vérifier sa bopp ba ne bu fekkente ne njëstal la du ma ko wax, bu dee njëstal nag, bu dee njëstal du ma ko wax, bu dul njëstal. Moo tax ndax loolu la Yàllaa ko wax, nee na bu leen jàpp ne ñi nga xam ne la ñu yor ña ngi ko denc nekk ci seen yëfi bopp, te tey boo wootoon am ndaje nga dégg ñu tudd kilifa wala nekk ñi seen kilifa gi taxawaayam te fekk defu ci dara, Yàlla nee na kooku du ci dugg. Waaw, loolu nag moo tax man tam may wax ne lii la, ndax tamit Weetuñu, amuñu benn problème bu ñu yorul ay milliards. Te wax naa leen ne milliard moom boo xëyul gontul ab lijjanti nga koy defee. Te bon nag ñan na ngay fa ngay jaar man digg loolu nag du suñuy doxalin. Ñun daal li ñuy def dañoo bëgg mu luñ ci am baax na, luñ ci am bu baax na. Moo tax kooku mu joxe loolu ñu def faculté léegi sax santé la, parce que dañu woon santé communautaire, mais bi ñu dugalee plateforme ci état bi dañ ne ko nañu ko def santé rek tout court, parce que université la, kon santé la ñuy def foofu ak finance. Kooku tamit ki ko joxe waxoon na ko muy Fall, Pape Fall moom mu joxe foofu, moo xam daf ko tabaxoon muy fu am solo, fekk centre Sëñ Souhaïbou bi nga xam ne mooy nekk ci Touba, moom foofu lañ ko doon defee, ñu bëgg koo yokk gën koo yaatal, joxe foofu mu bokk ci loolu. Kon loolu moom mi ngi ci Mesere di wax dëgg yàlla di barab bu am solo, ñu ngi koy ñaanal moom itam yàlla fay ko ci. Ñun tamit loolu rek la, ndax li muy wax ne bëggu ko loolu amul benn solo, ndax tamit dafay soññe rek et puis wàññiwul dara, ndax koo xam ne laajoo ko ko ba mu la koy jox ay centaine de millions la ca def sukk ci sa kanam. Moo tax tout le temps may wax loolu, baat bi may wax mu ñor ma, mooy nguur koo xam ne yàlla dañ lay xoole ci doxale, dañ la responsabiliser ba ne la am confiance su di la xool ci ku baax koo xam ne moo am ngërëmul yàlla, mais kooku ka la koy def di jël lu bareem ay di la ko jox ba noppi boole kook nag doy maanaam toroxlu. Loolu moo tax noonu la ko defee woon, te keroog ba mu ñu ko joxee noonu la def. Loolu it ña nga ca, ñi ngi jàngat nan lañ koy déplacer ak transformation yi ñu ca def, bu soobee yàlla dinañ ko ubbi. Loolu moom loolu am na. Kon foofu faculté la bu kii lañ fa bëgg a def moom muy santé.
Santé.
Santé ak finance.
Bachelier sëñ Cheikh.
Waaw, loolu tamit am na solo, ndax wax naa ko keroog, nee naa ko bi ñuy lii jàngum école bu njëkk dañ naan école turu, maanaam boo nee école rek maanaam mooy daara, ci moom la ñuy wax daara ñun. Tubaab bi français yi ñooy wax loolu, keneen di wax loolu, keneen di wax loolu, keneen ku nekk sa làkk loolu nga ci loolu xam nga noo ko tuddee. Bi ñu daan wax école arabe, ñaari baat ñaari mots yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne njuumte la pour ñun. D'abord école bi xëy na amul problème ndax école tur la rek, waaye arabe bi tamit dëgg la am ci, am na luñ ci luñ dañ caa soxla, waaye boo ko waxee noonu rek day mel ne lee tubaab ba la, li ci des arabe ba la. Te damay wax ne ñun dañuy xaajale toujours culture ak diine. Waaw, ki nga xam ne dafa làkk it bañ ca war a wormaal ngir alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañ ko wormaal, mais nag jëmmi li ñuy dégg ci ay façon waxin ci ay yu ñu wax ne ay addis yëpp ñun dugguñu ci loolu. Wante li am solo li ñu gëm gis ne làkk yëpp suñu borom moo ko bind, ñu wormaal bi nga xam ne moom la wàccee alxuraan, ñu wormaal kim ko jaare ci moom muy yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kooku jeex na. Waaye nag boo bëggee toppee noonu nag nga xam ne day loo xam ne barkeelu la, te gis ñoo xam ne gëmuñu sax diine, ñoo xam ne ay xërëm la ñuy jaamu, ñoo xam ne ña ngay def lu leen neex, ñoo xam ne bu ñu tuddee lislaam di ca yàq, mais bu boobaa boo nee làkk bi kooka da nga koy warmaal ndax kooka, mais kooku amul sens. Moo tax ñun duñu façon boobu duñu ko déggee. Loolu moo tax nag ñun ñu gis ne kon bi ñu Cheikh waxee ne daf ko kii ñu sawar ci, ma ne ko léegi lii mooy modèle, mooy li ñuy tudde tajdid. Ndax tajdid yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wasallam ne 100 at yu nekk dana am mujaddid. Ma ne mujaddid du nit kuy kaalawu sol mbaxanaam sol garam bu ba mu jóg ne may non. Loolu bu doon loolu, ndax loolu day daal di nirum yonente wala muy niru koo xam ne dañ ko yebal. Te yonent bi ci nuñ ko déggee ñun ci maanaa la, maanaam 100 at yoo gis rek dana am changement ci nit ñi, dana am changement ci mentalité, dana am changement ci nangam nangam, dana am leneen lu feeñ loo xam ne loola na nga cay dugale la nga xam ne moo ko jiitu. Il faut mu am système boo ko ciy dugale. Pour ñun moo tax ñu naan toujours tajdid boobu système la. Sëñ Tuubaa itam wax ko dem keroog maa ngi la naan xam nga wahab lanaa durriyatan tujaddid nahja nabiyil Mustafa taj, maa ngi naan tujaddid boo ko xoolee ak baat ba mu mujj tajtahidu, maanaam tujaddid maanaam turiya boo xam ne tayyibal boo xam ne tujaddid, wante wa tajtahid, ndax ijtihaad tajdid fokk mu ànd ak ijtihaad, maanaam kii defaraat fokk mu xalaat. Kon ñaar yooyu mooy ànd. Moo tax sëñ bi bindam lu jafe la.
Waaye jafewul sax, waaye déggin yi mooy yomb lool léeg-léeg, parce que dañu dul xam moom li ko tax ñu bari bokk te xam naa voilà. Moo tax nag moom bi mu ko defee école bi, ma ne ko lii nga def ñu ngi la ci encouragé bu baax, ndaxte buñ koy tàmbali sëñ Mourtala di ko tàmbali sax amoon na jafe-jafe, te ku ne xam na ne sëñ Mourtala doom sëñ Touba la. Bon, amul leneen, doomi sëñ Touba mooy ki nga xam ne sëñ Touba lañ leen di xoole. Pour man ñoom loolu laay gisee, ñëpp laay xoole sëñ Touba, jeex na jeex na, awma ci kii sëñ Mourtala la, awma ci kii keneen la, foofu laay ci xool. Bu ko defee nag kon ku ci nekk la muy def da ngay jàpp ne du loo xam ne daf koy def ci bakkanam wala daf ko def mu neex ko wala wuti ko, da nga koy respecté ca loola rek, jaar ca la nga ca man, fet ga nga ca mën a féete, fa nga ca mën a yem nga yem ci. Moo tax bi mu ko carrière mu nekkoon ay ñoo xam ne ñi gisewuñ woon noonu. Loolu tax ma ne Cheikh yooyu itam lii nga def am solo la, nañ yaatal te teg ko ci yoon nag, ndaxte jàngit dafa nekk loo xam ne du ñëpp ko mën jàngale. Waaw, ndax dégg nga wax naa ko ci wax ne ko jàngalekat waruñu ko bàyyi ci ñi nga xam ne leneen la leen tax a jóg. Waaw, kii jàngale nañ ko xool. Defe naa ne bu njëkk ku ne xam ne ne ñi daan jàngale loo sax ci wàllu nasaraan yi dañ leen daan former, orienté leen ni leen lii ak lii mooy pédagogie. Waaye nag kon nag diine moo ko war a gën a soxla. Kii jàngale diine itam dafa war a am tënku ci doxiinu diine, rawatina nag fii ñu nekk nga xam ne ay mag ñu baax a fi nekkoon, liggéey fi, liggéeyal fi lislaam, liggéeyal ko fi, def fi loo xam ne kenn mësu koo def ba am résultat bi ñu am. Kon suñ demee ba jamono jaxasoo, nit ku bëgg a ñëw ne day jàngale, na tege ci baasu njàngale mu ñu xam, moo xam ne dana jox nit ki xam-xam ba noppi nag libéré ko, parce que jàngale boo ko dee defit da ngay jàngal nit ki bàyyi ko boppam, waaye boo jàngalee nit ki ba noppi tënkaat ko, ne ko nii ngay war a waxe, boo dee wax nii ngay wax, boo dee xool nii ngay wax, boo dee sol nii ngay war a sol, sa melo nii la mel, kooku xam nga du jàngale, kooku leneen la, kooku mooy nit ki wutal boppam. Te loolu moo tax ma doon ko wax ne na bàyyi xel yi yëpp. Kon lii ñu def tey ba am leer si la ba xale yi ma fa gis ak nañu defee seen démonstration yi, xam naa ne wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci félicité bu baax a baax te di ko encouragé. Li tax mooy xëy na am na ñeneen, waaye képp ku bokk ci sëñ Touba wala nga bokk ci rawatina waa kër Cheikh Modou Mouhamadou Moustapha, kii lañ lay nawe dëgg man bokk mooy nga xam tege ci yoon wa te dal, waaye tël tël ak farax farax ak kañax tañax dërul sori, ndax nit ñi li ma wax rek la moo ci nekk. Boo leen jàpp, boo jàppee sa bopp buur, jàpp leneen baadoolo it day du sotti, day mujj tamit loolu lépp ñu génn ci def la baadoolo, yow jàpp seen jàmbur. Balaa caa egg nag da ngay fexe ba jël ne ab yan la boo xam ne dafa am ñu ko yan woon ba rafetal ko, yow boo ñëwee boo ko mënta yanu tamit nekkal di yor sa morceau di fomp ak di rafetal.
Ñu ñëwaat ci coow loo xamante ni bii jóg na Sénégal ci jamono yi, te mooy dong yi nga xamante ni dañuy yalwaan, te ñu wax ni dañ leen di jële ci mbedd mi, mu indi ay coow, sëriñ daara yi fenn rek ñu ci wax. Sëñ bi, loolu bëggoon nañu nag nga indi ñu sa xalaat ci loolu, ndax coow la loo xamante ni daal lëmbe na réew mi fii nu toll.
Li wolof di wax rek, coow la ca teen ba ñi amul baag la. Dafa man damay wax ne ñaaw na, ñaaw na ñu lëkkale am yalwaan ak alxuraan. Alxuraan lu moo gën a kawe ci àdduna, yalwaan ci taxaw, yalwaan taxala say loxo moo gën a suufe ci ñaari anam, rawatina nag ki jàngale alxuraan. Alxuraan dafa te jàngale alxuraan nag ma dafa am loo xam ne daf ko laaj, ki koy def na ko xam, maîtrise alxuraan ci xam, wattu ko, na xamit diine bu baax. Dafa am aaya boo xam ne damay wax ne est-ce que aaya boobu daare alxuraan moomu ko. Sunu boroom dafa wax ne lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi la yastatiuna darban fi l ard yaxsibuhum aljahilu agniyaa min attaafuf taarifuhum bisimahum la yasaluna naasa ilxaafan. Yàlla daf ne ñi nga xam ne amuñu, dañoo néew doole, nga xam ne dañ leen a tënk ci yoonu, ci lu baax, ci yoonu yàlla. Kon alxuraan uxsiru fi sabilillah, maanaam ñi nga xam ne génnuñu, demuñu, dikkuñu, te ci lu baax lañ koy defee. Koo xam nga ab sëñ daara moom mënees na koo bokk, mën na caa bokk. Te tamit mënuñoo, amuñu kàttanu mën di fu ne ñu dugg fa, jor seen tànk di dox. Laa yastati'uuna darban fil ard. Nga xam ne sax ki nga xam ne yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa, nga xam ne Ki xamul sax danaan mais dañuy de xanaa dañuy nëbb, mais yor nañu, parce que kii la lu tax fu muy jëlee lu muy lekk, moom de soxlawul kenn. Ba noppi du ñu taxawal nit ki di ko sëpp, di ko laaj, di ñaaw. Nga xam ne alxuraan, kiy jàngale alxuraan dafa war a xam diine, xam responsabilité boobu. Ndax dara gën ta ñaaw nga ne da ngay jàngale alxuraan ba noppi wëlbatiku ko bëgg a jël ko lëkkale ko ak taxaw ci mbedd yi, surtout gone gu tuuti yoru solu ci dàll taxaw. Ñi nga xam ne dañoo bañ diine sax dem bay xalaat na ñooñu dañu leen war a dimbale. Nga xam ne même ñooñu bu fekkente ne li may dégg léegi ñu di ko jabale si naan tubaab yi dañoo bëgg a xañ daara yi, mais même buñ ko bëggee xañ noonu sax, yow sa la yoon nekkul ca loola. Ginnaaw moom nee nañu xale yi dañ ñun dafa mel ne sax ndax boo ko gisee tubaab yi ñooy jël ay seen alal ne dañuy def loolu. Man la ma ci concerné du la ñuy la leen lañ bëgg ñoom xaw ma, waaye man li ma mën a gis ci loolu mooy ki jël ay millions am ay milliards am te ñu am ñun ay jullit, réew yu am pétrole, réew yu am ay milliards, di ko yóbbu ci dëkki tubaab yi di ko fa def. Barki dem maa ngi lay wax ne Suisse am na fi benn hôtel boo xam ne benn buur moo fa ñëw di fay 61 000 euros par guddi. Nga xam ne loolu képp boo ko séddale woon ci téeméeri daara tey mën nañ caa dund ay fan. Nga di ko nekk ci benn hôtel te da nga koy réserver un mois. Tubaab yi bu ñu toogee tax seen xel xel topp ñu sax doo dégg ñu wax ci ko yalwaan ak ku dul yalwaan. Boo demee seen dëkk sax da nga ko fay fekk. Bu fekkente ne même tubaab yi ñoo xam ne dañoo bañ lislaam, ñoo xamul ne, waaye la ñu gis ca kaw nga xam ne mooy xale bu tuuti nekk ci mbedd di taxawaale di laaj, ñoo dem ba ñaawlu ko. Ñun ñi muy ñi nga xam ne ñun la ñuy mbubboo, nga xam ne ñoom dañ ko jàppe diine ak jàngkatu alxuraan, mais ñun ñoo waroon a gën a taxaw ci loolu. Lu tax nag ñu bëgg koo bëgg wëlbatiku, nga xam ne kii yalwaan toujours boo ne dañuy yalwaan ñu ne dañoo bëgg a yàqum alxuraan. Yow mi nga xam ne que yaa bëgg a toroxal alxuraan, yow mi nga xam ne yaay jël ki ci nekk doyadil ko ba ku ko gis xeeb ko, ka bëggul diine sax du ci bëgg, mais kooku mooy doyadil alxuraan. Te am na ci ñoo xam ne mokk lu ñu alxuraan, am na ci jàngale alxuraan ñoo xam ne buñ mën nañ koo liir toog jël tegu kaamil, mais weñ sax bu dalee ci baat duñ ko àggale. Ak njàng mi, mais mag ñi daan jàngale, boo demee ci daara cosaan yi, boo demee Touba am na ci daara yoo xam ne, boo demee Njaareem ci ko sëñ Mor ba di daara yooyu, ñooñu xamuñu sax luy loolu. Am na daara yu nekk ci réew mi moo xam ne xale ba fay yelwaan ko néew mooy ka yelwaan lu mu lekk, parce que booba ki koy jàngal dépense mu doyul. Xale bi bu fa lekkee du suur mu may ko. Nga xam ne am na daara yoo xam ne sax xale bu fa yelwaane lekk sax day nëbbutu. Yañ daan def di ko jàngalee alxuraan di ko yelwaane am lekk, am na xale yoo xam ne ndey daara lañ daan am, nga xam ne kooku sax du yelwaan, day bu añ jotee day dem mu tibbal ko mu ñëw.
Kon laara biraraan bu mosa jib rek lekk lay doon, waaye du xaalis.
Moom ci liñ ci xam ñun. Waaye xëy jox nit xale bu tuuti mu solu ci daal mu topp mbedd yi tepp tali bi fu ne mu taxaw ñu naan ñi ay jànkate alxuraan, mais loolu ñun ñoo ko waral, ñun dañu dafa ruslu toroxal alxuraan la sax. Kooku dafa nekk yoo xam ne ñaareel ba loolu moom gouvernement bi laay wax, laa ciy waxal, nañ ko segg. Man du ma nitu, du ma liggéeyalu ma état, mais sama réew la nekk te lislaam ñor nañu te xam naa dara tuuti. Am na yoo xam ne boo ko waxee sax ñu ne boo demee état bi dañ ko man état, sunu état ay nit a fi nekk, mais ñun dañu war a xool li ñu li war a bañ ñu di ko bañ ak li mat a bëgg ñu di ko bëgg. État na ci taxaw, ndax am na ñu am ay daara yoo xam ne jànguñu sax tubaab, jànguñu sax diine far, waxuma laa di xam ci alxuraan dara. Kon xam nga am na lu leen samp, waaw, parce que am na ñoo xam ne ñi ngi, ndax bu njëkk ca jamono yi yii yëpp ñii nga gis ñuy armée jullit yi di leen rey ay jullit naan lii nga war a mel, muy liñ jëm ci ay façon sal li ñu tudde salafiste bi, am na ñoo xam ne dañuy am ay daara, mais daara yooyu ñi ngi liggéey ci xale yi liggéey boo xam ne bis bu jëmee kaw danañ am problème. Nag état bi di ko segg, na wut état xam na na muy defee ba renseigné wu, na seet daara yi ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci ay daara di ci jàngale. Te itam bis bu ubbee tëggee ndëndum damay financer daara yi, bu soobee yàlla dana am problème, parce que ma sàmba ak ab ma xëreeg ma dem ba ku ne da nga samp daara ne damay jàngale alxuraan. Mën nañoo def enquête xool daara yi nga xam ne ay cosaani daara lañu, soxlawuñ ñoom, bu ñu amee lekkee baax na, bu ñu lekkul baax na, lëjaluñu kenn. Dëkk bu ne xam nañ mën nañoo fexe ba am si ñu leen di renseigner loolu, ñu recensé ko, luñ leen di man ñu dimbale ko, ñu di leen ko dimbalee. Waaye buñ jógee ci ne dañuy financer ak coow lu bari léegi kala xaran kanam, te buñ defoon enquête am na ñoo xam ne boo leen ne woon tari leen ñetti isib duñ ko tari. Waaw, am nañ ñoo xam ne buñ góorgóorloo ba mën a jàng ab kaamil ni buñ ko tiimee weñ bu dalee ci benn baat du àgg. Xam naa ci man ko dongal daara la, xam naa ci ndax damaa ami daara.
Al Azhar am na lu ma soixante ki maa ngi sama ay daara yu ndaw ndawaan yoo xam ne sama xale yu ndaw yi ña nga ci biir kër ga di jàng alxuraan. Am na ci ñoo xam ne ay juróom-ñetti at la ñu am mokkal. Donc ñetteel ba mooy amul obligé wuñ ci nit ki mu benn mu wuti daara di jàngale. Boo demee ba nga xam ne yow boo dee jàngale boo yelwaaniwul doo am, mais toogal demal sa yoon. Am na ñu mën a jàngale te duñu yelwaan, lu problème. Mais damay jàngale damay yelwaane, forcé wuñ la ci. Boo demee ne damay wut daara kay, mu wóor na ne yow daara ji boo ko sampee boo yelwaaniwul doo lekk, bàyyil, problème. Ku la ci forcé.
Damay dégg ci say discours ngay wax ni sëriñ bi li mu daj ci yoonam bi doo seetaan ku ko yàq wala ku ko gàkkal. Waaye jamono ji sëñ bi muy mbirum seexal, ndax réseaux sociaux yi léegi gis naa ba ñu wane ay jigéen ñuy tudd doom, ab liir ñu indil ko jigéen mu di ko tudd, wala góor gu raamal jigéen ñëw su jootal ko, muy mbir yu doy waar yoo xamante ne bi daal bëggoon naa ñu ñëw ci, ndax seexal ga sëñ Tuubaa doon defar nit tofal ko mbooloo, ñu dem ba un siècle après mu mel ni loola dafa dellu si waat, te léegi ñi ñu koy def kenn xamul lu muy num tuddee, ndax jigéen ju ñu indil ab liir mu di ko mu koy tudd wala góor di ko sujjootal, loolu tam daal sëñ bi bëggoon nañ ci ay leeral.
Ba lislaam sosoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem, saxaaba yi ñëw, Abubakar ñëw jàll, ña ca des topp sa ñu assassin, ñu rey leen. Yëf yi commencé foofa, commencé di dem tuuti nekk nguur, problème yi di am. Jamono boobu am na ay mouvement yu juddu. Am na ci ñoo xam ne dañu ne woon, dañoo wax ne damay bañ a tudd nag tur yi na ko arab tudde, waaye am na ci ñoo xam ne dañu ne woon boo yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax xëy na Jibril dafa juum, mais amoon na fu mu waroon a dem. Am ñoo xam ne dañ leen doon wax ay xawaari ñu nga xam ne ci texte bu tuuti la ñu jaar ber seen yoonu bopp. Loola ba léegi si mi ngi am, mais dañ ko tudd ay tur yu bare. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñoo xam ne dañ ne woon boo gëmee yàlla jeex na, amatul dootoo. Yooyu yëpp mu nekk loo xam ne dafa mel ne loolu yàgg na ci désordre ci lislaam. Maanaam fu lislaam amee rek am na ay ñall. Looloo te alxuraan def wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabilihi, ñall bu ko topp ba mu ëppal loolu. Kon ñall mës ta jóg ci diine. Bi mag ñi ñëwee nekk ay mutasawifoon di jël nit mu nekk ak ñoom, tarbiye leen bañ wóolu ko, ñu bàyyi ko mu dem, am ñu ñëw topp si ko ngir roye ci moom. Loolu sax boo gisee madahib yi nga xam ne mooy madhab Malik, Abu Hanifa, Shafi ak yoon Ahmad, ñoo ñëpp ay taalib, kenn kon ay taalib lañu woon ci ñeneen. Dañoo dégg seenu déggin ba tax ñu beru, mais beruwuñ beru damaa man, mais beruwuñ beru dafa wóoteeg lañ jàngoon fële, wala dañoo dindil la koo ko defoon. Kon loolu mësul am déggin, mës na am ci kii, mais déggin wuy defar mooy tajdiid boobu may wax. Loolu mës a ñàkk ci diine lislaam. Bi tasawuf ñëwee tamit di ay mag ñoom itam, lu tàmbale ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ba nga xam ne moo tax yoonu xaadir yi bokk na ci yi fi jiitu, Saadiliya, Tijaniya, ba sëñ Touba ñëw jaar ci yooyu yëpp ñëw nekk muridiya nga xam ne dafa ëmb loo li ci de. Donc loolu mësu dañ. Saa bu ne nag am ñoo xam ne dañ leen daal dañuy nekk ci ñoom ba am seen ngërëm, ñu doyloo leen, ñu boole leen ak ñu dem. Buñ demee ay nit dégg loola ñëw ànd ak ñoom ngir mënuñoo jot ci ka defoon loola. Loolu xel nangu na ko, parce que lu baax foo ko mën di jëlee te muy loo xam ne dafa ëmb ma nga ca biir tool ba rek, dara nekku ci. Léegi nag boo xoolee kon yëf yi tamam tàmbalee yàgg na, ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la li ñuy tudde ay mouvement yooyu yëpp am. Ah, kon kay bu ñu demee ba tasawuf ñëw di def loolu, mais loolu war naa mën a nekk. Problème bi nga xam ne nag moom la ci sëñ Touba am mooy moom bi mu ñëwee dafa indi li ñuy tuddee tajdid boobu, mooy ay système am ci njàng, système am ci yar, système ci tarbiya niñ koy waxee, système am ci yu bare, ndax dégginam la, waaye lépp génnu ci nag alxuraan ak sunna. Tubaab yi jël ko, am ay mag ñoo xam ne boroom yi juddu lañu, boroom yi juddu yi weesuwul ñi nga xam ne ñoo moom a bokk benn waajur te seen ndey it baax, nekkoon ak ay waajuram yu jigéen ñu nekk, kon ñooñu ay nawle lañu.
Kon la yëf ya nekkul woon ci waajur gaag kee ak kële lañ doon. Kon ñooñu ba ñu ànd ak moom dañoo gis ci moom Yàlla mu fees ci del, ñu ñëw ànd ak moom ci loola. Am ñoo xam ne tamit dañoo nekkoon ay nit yi démb, nga xam ne am nañu mbooloo, am nañu ab juddu. Biñ gisee sëñ Tuubaa mu gis ci ñu te bëgg Yàlla te xamuñu fu ñuy jaar, ñu ñëw gis sëñ bi mu gis yoon woo xam ne doy na leen, ñu bàyyi seen lépp ànd ak moom. Kenn ku ci nekk nga ñëw ci moom naan ba màndi, mu tibbal la sa ndab nga dem. Mais tibbal ndab googu waxul woon, jubluwu ci woon ne dama lay booleeg ñoo xam ne déedéet. Li ñu tudde seex, pour man maa ngi wax keroog ci Milan ne leen man sax baat bi sax dama su ma sañoon sax léegi dañ ko gannaaw banaliser nañ ko, ndax daanaka mën nañoo wax ne ansaar, ndax ansaar mooy ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jógee Màkka ñi ko daan jàppale ci jamono yu jafe. Dama jàpp ne sëñ Tuubaa même baat boobu boo ko lëkkaliwut ak baatu Yonent, parce que lépp lu ñuy jëfandikoo di ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Tuubaa du bëgg nga dendale kook moom. Waaye bu dee jëmmi baatu arab bi kese nga xam ne mooy ki lay jàppale, man damay defe ne baat boobu sax moo gën a valable pour lu ñu tudde cheikh. Cheikh moom daanaka du loo xam ne baat bi ci arab firiwul lu am solo. Kon du sëñ Tuubaa moo wax ne nit ki dama lay seexal, waaw, ndax loolu du dama lay seexal pour moom, pour niñ ko banaliser mooy dama lay fal. Waaw, ñooñu dañ daan liggéey ba am ay ngërëmam, mu boole leen ak ay nit, ñooña ànd ak moom. Ñooña nag ñooy seet niveau bañ ko jox kañ ñu àndal, foofu la ci yemoon. Te ñooñu it lañ leen daan won yoon wañ jaar mooy yoon wu jub rek. Léegi li nga wax léegi ci jamono bi léegi, li ma ci jaaxal de mooy ñi ma ko ñi ngi ñuy wax ne ñoo koy wax, parce que dañu tudde li ñuy tudd ay intellectuel, mooy ki nga xam ne lépp lu muy wax bu dul calcul am na lu mu cay seet, du dof, maanaam dana xalaat. Bu fekkente ne li nga wax dafa jóge ci koo xam ne intellectuel la, moo xam nag lu mu ko doonee, moo xam même bu jàngul diine sax ku jàng diine sax du dugg foofu. Peut-être li ci ëpp mooy ku jàngul diine ba nekk ñu la tudde loolu. Kooku dañuy banaliser rek. Te am na ñuy liggéey ci yoo xam ne la ñu bëgg mooy comme sëñ Touba, am na ñoo xam ne ñoom lañ tudde loolu te moom sax defewu ko woon noona, waaye ñu ngi leen di tudde seexi sëñ Touba yi. Buñ waxee loolu, ki nga xam ne xamu ko danaan ah lii kat ndeke ay caaxaan la woon. Nit ku xam bokkut ak moo tax man toujours déggin yu may dégg du lu bokk. Wax du waxi caaxaan, duñu am na ñoo xam ne duñu wax sànni, mais buñ banaliser baat bi danañ naan ah ndekk sëñ Tuubaa kat kon yëf yi bi mu koy def ay nit ay wax la rek wala ay pexe la rek wala daf ko def pour fal nit. Donc ñooñu foofu la ñuy xoolee, parce que yow déggoon nga fi ñu waxoon ne yoonu murit mën naa dem ba sant yeneen sant, mais groupe la boo xam ne li ma ci gën a jaaxal mooy dafa am ñu ne ci sunu biir ñoo xam ne ñoo leen di encadrer. Te wax naa leen ne sëñ Tuubaa amul ba mu fi nekkee amoon na ñu ko daan jàpp ne ay mbokkam la. Sëñ Tuubaa bokk na ak nit la comme tout le monde di am bokk, waaye mbokkam ñi kenn gënu ko jege maam Thierno ñoom ak ñooñu nga xam ne ñooy ay bokkam, bokk ak moom deret, seeni ndey day ay nit Yàlla. Ñooñu kon déggoo ci lenn. Man de gisuma ci histoire, ci liste yi may gis, gisuma ci kenn koo xam ne mas ngaa xalaat lu jox sëñ Tuubaa sa bopp. Ya nga ca gis ñooñu ñoo tudde seen bopp mbokkum sëñ Tuubaa, te loolu am na ci ñoo xam ne bi ñu fi nekkee tubaab yi lañ fi nekkal. Ñooñee nag seen ña ca jógee ak fu ñu mën a bokk, même bu doon sama doom man sax am naa ca sët, bu boobaa yoon woowee lay jaar, waxuma naa nag doomi keneen. Loolu laa gis ne ñu bëgg banaliser loolu. Moo tax damay woo képp koo xam ne yow baatub seex boobu moom lañ la daan woye, muy mag ñooñu, waa kër Cheikh Issa Diène ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa kër nangam nangam, ñooñu nga xam ne baat boobu ñoom tuddewuñ ko woon seen bopp, dafa am luñ mérité woon ba ñi leen topp jàppe ko loolu. Dama leen di wax ne la bis boo xamee ne baat boo li gën a gar, bis boo képp ku dal ci kaw Cheikh Ibrahima Fall, yow maam yow waa kër sax maam Cheikh Issa Diène nga defe ne bokkoo ca, yaa ngi dawee del sa bopp, parce que ñiy wax dofuñu, dañoo bëgg a banaliser bañ jàpp ne ñooñu ay caaxaan lañu woon wala dañ leen a formé woon rek. Dégg nga, moo tax it képp koo xam ne tamit yaa ngi bokk ci kër sëñ Touba, Nga xam ne deret la, parce que la ca biir moom Sëñ Tuubaa ko lijjanti ba ma sama yoon nekku ca. Mais buñ tàmbalee ci di wax ci mag ñoo xam ne ci njabootu Sëñ Tuubaa lañ, buñ ca jàpp seppee kenn koo xam ne ci kilifa yu mag yi la, wax ko baat bu noonu, yow mi nga xam ne yaa ci gën a tuuti nga defee ne bokkoo ca, xamoo sa bopp. Ay calcul la, te ñi ngi liggéey liggéey boo xam ne du sotti xëy na, waaye ñiñ ko seqal war nañ koo xam. Ñi ci diggante bi nag nga xam ne bu ñu waxee dara ñu dem rafetalal leen ko, nañ xam ne ñi ngi ci biir. Te dama lay wax ne la naar bu ndaw kese lu mu wax ci berkeel, ci gàdd, ci biti, ci berkeel ba la ko dégg, surtout nag naar bu mag. Waaw, loolu moom maa ngi koy wax ñëpp di ko dégg. Lépp man rus naa Yàlla di ma dégg di vérifier sama xol, may wax ci nit di ko soxare wala may dugg ci domaine jàmbur. Waaye Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moonu tax won nu yoon woo xam ne dëgërlu, waaye di bañ xam ne Yàlla, ndax mag ñi loolu lañ seen rôle loolu la. Maanaam boo dee tijaan, boo dee murid, boo dee xaade, ñooñu da nga ciy xool Yàlla, parce que Yàlla mësta yomb. Bu dul woon loolu du yeb da yeb la ay yonent. Ñoom du ñu ay yonent, mais place yooyu lañ taxawee, parce que ñoonu mën a won loo xam ne da nga xam ne lii Yàlla mën nga fee, mën nga cee sukkandiku. Parce que tëb tëb rek dem ci Ibrahima moo ko defoon recherche, te même sax mujj na am problème. Arini kayfa tuhyil mawta xaala awalam tu'min xaala balaa. Ibrahima mi nga xam ne moo defoon ay recherche ba am na Yàlla am na, mujj na Yàlla mu ne Yàlla mais damaa bëgg nga wax ma nu ma nooy dundalee ku dee. Yàlla ne ko mais xanaa gëmuloo yow fi nga toll? Mu ne ko ah gëm naa, waaye damaa bëgg sama xel dal. Kon gëm du pas facile. Kon bu loolu amee, kon ñoom lu foofu lañ leen dañ leen a def ay ñoo xam ne ñoom lañ mën a jaar xooli leen ci Yàlla ba mën a dugg foofu, ndax yombut. Loolu mooy sëriñ, moom lañ tuddee sëriñ. Sëriñ du sugg sugg, sëriñ du nangam nangam, sëriñ du dem doomi diw ak diw, du loolu. Mais quand même comme nit ñi bëgg nañu ba tax na boo xasee soqi ko foofu rek ña ngi lay xoolee ca ñooña, kooku ñoom itam am nañ ñoom wàcc nañu gàcc nga la. Loolu nag moo tax ma ne la képp koy xam ne ab cheikh nga la am noonu ñu ko daan tudde, wala ansaar nga pour man sax, nga xam ne yaag sëñ Tuubaa sëñ maama nekkoon ak moom ci jafe-jafe bi, ñuy liggéey ak moom, ñu tubaab yi jël ko, ñu topp toog, ñu di leen def lu ne, ñuy gis ay jafe-jafe ba tey xëy am seeni sët ak sët sëtaat. Dëgg la woon nañ conservé lañ leen bàyyil, waaye nag jël la nga lañ la bàyyil nga denc ko rek ci sa biir wëlis doyut. Da ngaa war a xool la nga xam ne boo ko jéemu sax nga ji ko di ci jéem a yokk. Moo tax ma ne la képp ku ngeen déggate mu wax ci lu bokk ci sëñ Tuubaa dara, rawatina mu wax ko ci mag, ca mag ña nga xam ne ñoom ay mag lañu, kooko dafa bëgg a xool ba xam est-ce que loolu dana mujj ci sedd wala du ca dana sedd. Bu seddee mu ne ah kon ginnaaw tàmbali naa ci mag te mujjul fenn, kon yëf yi caaxaan la. Képp ko wax ci Cheikh Ibra Fall dara wala maam Cheikh Issa Diène, nga defe na nga daal di defe na famille booba rek lay wax, te nga bokk ci koo xam ne sa maam sëñ Touba àggoon na joxoon na ko aw sas, maanaam ñu di ko tudde ñooñu di tudde Cheikh, jàppal ne ñooñu ñu ngi banaliser loo xam ne bu sottee lépp lu sëñ bi defoon dañ naan ay caaxaan la woon. Parce que dafa am ñoo xam ne Chine la ñu gëm ak Inde ak affaire yooyu la ñu gëm, te xamuñu ne Yàlla loolu naka jekk na am na. Firawna ak Moussa dara gënu ko nekk, Yàlla wone na lu ne. Ah, Firawna ay nitam fexe nañ jaan di dox, waaye lu fu mujj la Yàlla wone mooy loolu lu mu mën doon mën naa ko effacer. Kon nit ki dafa war a jub, nekk ci lu baax, bañ a dugg ci la muy def lu nekk mu jàpp ne loolu la. Kon li am solo mooy maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy bokk ci sëñ Tuubaa ñu di leen ci tudd. Képp koo xam ne tudd nañ ci, waxuma laa mag ña ñanu mag nga xam ne su ay daanaka ay mag lañ leen di tudd, waaye ñooy ay waajur lañ ci ñun. Ku ca tudd kenn xamal ne lam jublu du kooko rek, lépp lu ca aju la ci jublu, ndax looloo tax mu tàmbalee ko ca kaw. Ku tudd Cheikh Ibra Fall ak ni mu mel ci yoon wi, nga am ci léegi la loo cay dugg, da ngay banaliser loola. Kon waa kër Cheikh Issa Diène ak waa kër ñëpp nañ maase dajaloo lijjanti loola. Ñay nekk ca diggante ba nag di ca wax loo xam ne wóor na leen ne ñoom dañoo dugg ca biir, loolu nañ ko wax te ñu dimbale nag ki fi nekk mooy xalif ki nga xam mooy sëñ bi, mag la, amul problème. Loolu tamit ma di ko waa baamu, loolu tamit Wax naa ko fu ne, am na bu ma ko waxee sax ñu dem ne ko Maam Mor mais xam na ne ñun xam nañ fa.
Donc ma la waaye dégg naa mel na ni am na ko fa demoon di ko wax ni ko sëñ Maam Mor boo gisoon oto bi mu yor Italie, Cheikh Sidil Mokhtar tontu ko ni ko kooku li muy dox waxuma la oto sax waaye avion yayoo na ko.
Loolu de moom bu fekkee am na itam du ñu bett ci moom, du ñu bett ci ka ko waxit, ndax ak it ñàkk a xam, ndax bu fekkee ka ko wax oto bu rafet, oto la, oto rek moo ko yéem, kooku xam nga kon xamul fu xamul lu xew. Ndax tubaab yi boo demee oto boo mën a yor da nga fekk oto bu ko gën te ko am gëmul Yàlla, xamul sax luy loolu, bakkanam la. Ñaareel ba moom mi mu ko waxit la mu ko tontu la ko war a tontu, parce que xam na li xew. Kon moom amul problème boobu, xam na ne mbir liggéey la boo xam ne sëñ Mourtala moo ko sos, mu ñëw sawarloonu ci, xam ne la ñuy defit amul lenn luñ ca def loo xam ne suñu bopp, ndax demuñu ci suñu kër, toogatuñu ak suñu njaboot, toogatuñu ak suñuy soxlay bopp, amul ci dara lu ñu kii. Kon xam na ne loola, xam na liggéey boobu ne kon moo tax mu ne avion. Kon kooku moom noonu rek la war a wax. Ki nga xam ne nag mooy wax oto bu rafet, oto boobu sax da occasion la man defe naa ne 1900 bi ma gëjee yëg ne maanaam ba bañ a am oto bu ma dul jënd ci garage ba mu bees ak léegi, defe naa 95 laa ko gëj a def. Fii laay jënde sama oto, maanaam lu bari sax dañ ko dul xam. Ñaareel ba man maay kan sax pour le quoi oto lan mooy oto. Waaye bon bi ci des mooy loolu ngay wax noonu dëgg, atol am naa fa oto ba léegi sax mënumaa xam prix bi, ndax dañ faa demoon, dañ faa bi sëñ Mourtala di soog a dem, damaa dem Italie. Ba ma demee ñu luyee benn oto boo xam ne dañ ma ne benn oto, benn voiture ne man comme damaa war a dox ay dëkk, ñu luyee ko ci xaw ma 12 000 euros, xaw ma mu nekk xaw ma 6 millions, xaw ma 7 millions yu demee noonu, xaw ma 8 millions pour 15 fan. Bañ ma ko waxee man leen jaaduwul, loolu am ngeen fu ngeen ko dugal. Te ba ma koy waxee dama ko doon wax noonu rek, Yàlla dafa benn tubaab far am ñu doon liggéey ci ñi ànd ak man, am ci ñuy liggéey ci tubaab, ñu ne ma mais am nañ ci koo xam ne de moom bañ ko waxee mu ne moom d'accord na ci jëndal ma oto, maanaam ma di ko fay ay traite, mu garanti ko ci banque, parce que man mun woon def ay garanti foofu, ma di ko fay ay traite. Ma ne ko ah loolu kay moo ma gënal. Mu daal di may jëndal benn oto bu bees Mercedes, ma di ko fay ba mat juróomi at. Juróomi at yi ba mu matee, mu ne ma boo bëggee ma reprise rek jëndal laatel beneen bu ko gën. Ma ne ko amul benn problème. Oto ba bu may dem fa laa koy bàyyi ci moom mu gaare ko. Ba léegi si traite yi sax fii laa koy fay. Fi mu ne septembre war na maa fay beneen traite bi nga xam ne matagul. Fii nag moo ko bëggoon indi fii sax du ma ko man. Xëy na ña koy siiwar ñooy xam sax prix ba, waaye man dama caa reprise bële rek. Xëy na bu ma gisee këyit yi, mais par 6 weer laay fay traite yi. Nga xam ne la ma ko defee mooy mu noppal na ma, ndax sonalatuma kenn ci ay oto. Ñaareel bi tamit sama sécurité, ndax oto yi may jënd yi ma moomal sama bopp di ci dugg pendant 20 ans, sécurité la, damay am sécurité. Samay oto te luy bees lay doon, te mën naa mel dama bëgg. Kon nag oto bu may jënd di ko bàyyi foofu, nga xam ne at bu ne weer laa cay dugg wala lu bari, su ma noppee gaaree ko fa. Te li sëñ bi waxee ne avion bu ma amoon hélicoptère sax moom moo cay gën, ndax moom may gën a nopp, ndax léeg-léeg ma xëy dox 5 heures de temps wala 7 heures de temps dugg ko ci oto te ak sama âge loolu. Te kon bu ma amoon bu noonu ma ko waxee la te it xam naa ne ci la ñu jëm, ndax ginnaaw xas na ko tudd rek ci la ñu jëm.
Sa oto dafay am sécurité. Yàlla dogal na fi ñu toll, gis nga l'islam ñu mel ci Occident am, te léeg-léeg nga nekk ci ay marche yooyu ay milliers de personnes ñoo fay nekk ak jaraay. Ndax sëñ Maam Mor bu day waajal sécurité buy dem wala sécurité bi sëñ Maam Mor nan lay demee ci di yëngu di dox ci l'islam ak ni l'islam mel bitim réew, nga xamante ni fi nu toll ñiy xeex l'islam bari na.
Sécurité bi daal muy Yàlla rek, waaw. Lépp loo xam ne daal xam naa ne daal koo jàpp ne mën nga maa lor te Yàlla yëgu ko, kooku moom awma ci problème, parce que lu Yàlla yëgul moom mënta am. Ñaareel ba tam lu mu ci mën a doon daal, fasuma yéene nekk ci loo xam ne ku ma ca fekk lor ma, Da nga ne damaa fekk ci moom lu ma ci warut a fekk. Kon sécurité bi am solo daal mooy bi nga xam ne mooy bu nu sunu borom moom la ñu jox sunu bopp, loolu rek la. La ca desit nag mooy xëy na réew mu ne su ma fay dem jombul waa réew ma danañ am lu ñu ca jagaleel ci loo xam ne ñoom seen côté lay doon. Loolu nag du lu ñuy feeñal, du lu ñuy wax. Waaw, waaye wàllu kaw gi daal, wàllu biir gi daal moom Yàlla moom rek la. Kaw gi it nag réew mu ci nekk dana am ñu nu fay sàmmonteel ak yooyu ñoo xam ne ci biir réew ma lañ leen bokk, waa réew ma lay doon, du doon kuñ jële fii, du doon ku bokk ci réew mi ne foofa. Waaw, moo tax sàkkuwuñ ko ci fenn. Waaw.
Pour jeexal, mu mel nii sa tukki Italie bu mujj bi, bi ngay ñibbisi, am na say bokk ak ay taalibe yoo xamante ni ñu ngi la doon suivre. Ndax li ma waxoon léegi nii, équipe football sax bu génnee Sénégal, bu amee ndaw ñu ne ndamul Sénégal la, bu ñuy ñibbisi aéroport dañ leen di teeru. Ndax yaakaar naa ni bi nga ko yëgee yàggul, waaye sa ñibbisi gi bu fekkonte ni da nga changé compagnie, ñibbisi ca compagnie ba nga demee woon, boo ñëwee aéroport dina xumb lool. Ndax waajal nañu lu toll ci 700 nit ñu ni woon dañuy ñëw daal ngir teeru si Serigne Mame Mor mi, ndax noo ngi koy topp ni ma ko waxee yoon wi ña nga fa dugal ci lislaam, discours ya nga fa def, kër Serigne Touba yi fi Cheikh Mourtada bàyyi woon ak ni nga ko yokkee, ñoom ñu waajaloon loolu ba waroon na ñëw teeru si la aéroport, waaye Yàlla dogal nga changé vol boo xamante ni fajar nga egg si aéroport. Ndax sëñ bi loolu yëgoon nga ko?
Waaw, jërëjëf. Loolu it barki démb rek laa ko yëg, muy mbokk moo xam ne ñu ngi koy sant bu baax. Dama koy bañ a tudd, ñu di ko indil ay xëy na sax moom min nañ noo bokk yoon wi noo ci yem, xam na lu xew, waaye naa ko bàyyi noonu. Mbokk la moo xam ne daal ñu ngi koy sant bu baax, moo ñu ko wax barki démb ci def naa ne samedi rek moom ma wax ne waaye loolu nañu lu mat 700 nit ñu war laa teeru aéroport. Ma ne ko ah, man de wax dëgg Yàlla, man de wol bi ma doon bi ma demee woon maa ngi waroon ñëw fi 4 heures, billet bi itam retour ba dama leen ne nañ ko bloqué parce que dama koor la woon, te su ma jaaree woon foofa damay fanaan foofa xëy ci koor gi muy guddi ci man. Yàlla def ma laaj compagnie bu nekk ci biir Italie, ma ñu xam kilifa yi ñu ne bol bii di dem bi yoon dana am bol bu mag lay doon te dana am première, ndax toogaayu bu doon avion yu xat day metti ci ñun. Ma ne ah, bu dee loolu nañ jëlaat beneen billet te billet bee ñu bàyyi ko fa ba may demaat feneen wala nuñ ko defee. Yëgu moon sax loolu, waaye bi ma ñëwee bañ wax ma ko, biñ ma ko bëgg, maa ne ko sant naa ci Yàlla bu baax, ndax loolu suñ ko defoon sax xam nga kooku mënoon naa jàpp ne lam naroon na def sax laa yëg bañ ko, déedéet, te yëguma ko, Yàlla xam na ne yëguma ko sax. Ma di ko ci sant bu baax, ndax loolu tamit ab soññe la, encouragement la, du loo xam ne dañ koy def ngir puukareew, waaye ma xam ne xëy na li tax ma xam ne Yàlla li may wax rek na léeg-léeg nga def loo xam ne du sax yow yaa koy def, du yow yaa koy jur, mais Yàlla moo la ciy dimbale. Ndax am na loo xam ne tey bu ma ko defoon foofu ñëwee noonu, mën naa am ñoo xam ne sax duñ ko gisee noonu, mën naa am ñoo xam ne sax mën nañ ko caa soupçonné moom, wala ñu ne ah kii kat defe naa ne mbir mi léegi dafa am leneen lu mu ci rax, te fekkee yow yëgoo sax. Ma yaakaar ne Yàlla pour fegal ñu loolee nga xam ne nit mënoon na caa bàkkaar wala mu yàqoo ca wala mu loroo ca, ma jàpp ne kon li may wax rek toujours ne toujours Yàlla ci boppam dafa nekk koo xam ne mooy Yàlla, jàpp ne dafa gën rek. Ndax su fekkoonte ne loolu ñëwoon na, mën naa am ñoo xam ne gis-gis yi du bokk, mën naa am ñoo xam ne moom ci boppam sax mën nañ ko caa wax. Naa ko ko barki mu ne ma duma ko ba, parce que tamit man li may def xam naa ko. Ma ne ko wàll ginnaaw bii moom deful amul rek, xëy na man tam yëguma woon amul la ngay def na nga xam ne sa yëf la, parce que tamit yëf yi ku ne sañ nga na nga xam ne noonu ngay li am solo rek mooy man àddina mënta weesoo wees, mënta wëlbatiku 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 ba ma li may gis di yow noo am na lu bari yaa ngi koy fekke. Gis nga li ñuy dajale ci ay nit, ay stade ak ay lu ne ñu di ko def, mais dama lay xamal ne benn bis boo xam ne danaa nekk ci mbooloo ma mu wër ma bari ba tax ma jàpp ne dara laa ca, damay vérifier sama conscience.
Loolu ko sëñ bi yaa ko doon ñaan di ne la nit ñi ñaanal nga bañ a gis sa bopp ci liggéeyu Serigne Touba bi.
Loolu sax dëgg la ci la, waaye dama lay wax loo xam ne tamit xëy na bon bu leen neexee bu ngeen après ngeen effacé ko. Bi nga xamee ne maa ngi Gone la boobu, awma 20 at, awma 20 ans sax, awma 18 ans defe naa ne sax. Sëñ Mourtada yóbbu ma woon ma nekk fii ba mujj mu yóbbu ma Mauritanie, jox ñu am ma bourse, may jàng ci wër àll bi di wërelu ba am ci kii bourse. Yàlla def sëñ Abdoulaye yónnee ma, ma nekk ci dernier sama kii état bu jàng, mu yónnee ma ne naa ñëw def dem kii. Dama ne la sama aj boobu at mi laa doon ñaan yàlla naa jàll rek, ndax boobu maa ngi def tam kii te bëgguma bañ a échappé. Nga xam ne ba mu ñëwee premier semestre bi sax dañ ma ko bàyyee, ma def directement deuxième bi ak soog a def examen diplôme. La ma doon ñaan boo dajaa bokk at mi jàll, ma def ko facilement. Xam nga boobu gone la, ku nekk di kaaba geeg yonente beeg yooyu doo ñaan lu dul ay affaire jàll. Ah, beneen affaire moom du ma ko mën a wax, xëy na bu ñu wéetee ma wax la ko, parce que dafa gone ba ëpp.
Waaw, maanaam ngir mu leer, sëñ Abdoulaye dafa yónnee woolu la.
Waaw.
Nga ñëw mu ni la damaa bëgg nga dem Makka ajali Sëriñ Mor Anta Sali sa turandoo. C'était en 1969.
Waaw. Léegi ak bi ci des mooy daraja. Lu jamono jaxasoo jaxasoo jaxasoo, bu ma bëgg daraja ci àdduna. Loolu laa jàpp ne résultat boobu bi ci des moom lu yéeme la, ndax damaa nekkoon koo xam ne bu may gone damaa xonqoon lool, yor kawar gu gudd, wallahi lancim. Booba li ñuy wax yéeyee la moo amoon. Nga xam ne bu ma nekkee ci jàng bi, tubéy yi may sol bàyyi yu yaatu lay doon ci suuf. Wallahi wallahi alasim, ma watu loolu bo maanaam ma ñaan Yàlla nan ah man daal dama bëggoon sama kawar yem benn place. Wallahi alasim, maa ngi ñaan nag Yàlla lafal ma cat, ndax buñ ma wax ba sama karaw gi yàqu. Waaye booba ni muy yem ni la yeme, wallahi.
Ndeysaan.
Wallahi alasim. Kon damay defee ne ñett yooyu ma doon ñaan te daraja bokk ci, bokk na ci li nga xam ne kenn mosuma sóob ba ma sugg suggi. Waaye nag ci en même temps tamit kenn mënuma mu sugg sama kanam ba jaxase ma wala ma teg la fu ma xam lu ma xamul. Waaw, influence moom xaw ma ko.
Sa kàddu yu mujj nga tàggatoo ak mbokk yi nu doon seetaan. Kon sëñ bi, yan kàddu ngay tàggatoo ak mbokk yi nu doon seetaan?
Di la sant, di sant tamit ngeen ñi ngi xool, di xam ne rek nii ñu koy waxee, lépp lu ñu tax a jóg daal mooy lu liggéey ngir am sensu fàkkaloon nañu, róojaloon nañu, bayal, tegaloon nañu, jiil nañu mu sax. Donc suuxat ak loolu rek moom ak buddi ay ñax rek la. Kon ñu ngi ci sant Yàlla mu may nu kàttan googu nu yàgg nekk ci ñëpp nag yàgg ko def. Waaw, li ci des mooy bis bi niñ ko waxee rek, ñu dellusiwaat ci bis la boo xam ne ñëpp a ko bokk, képp ku mën a dem moo fa mën a nekk ci àdduna bi daal, ñi ngi ñaan Yàlla nga mën ko, soo ko mënee fekk, soo ko mënul fekk ren nga di ko bàyyi xel te xam ne ndamul lislaam la, muy këri diine yëpp it nag ñu xam ne ñoo ko bokk. Ñi ci mën a ñëw ci kilifa yi baax na, ñi ko mënul te seen njaboot a nga fa, nañ leen waxal ne lañ ca lañ bokk. Loolu rek daal lañ ci doon wax. Kon ñu gërëm ñëpp di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mamor Mbacké bu Cheikh Mourtada. Kon mbokk yi nu doon seetaan, jotaay bii la ñu seqoon ak sëriñ bi te mu indi ay leeral yu bare bari. Ni ma koy faral di waxee rek mooy mbirum média yi, kenn ku ci nekk da ca am ci loo yëngu. Ñii ngi tànn football, ñii tànn làmb, ñii tànn musique, ñii tànn bu bëree. Nun nag danoo tànn ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, te sunu borom jaarale ko ci moom mi, ndax Cheikh Mahamadul Mourtada moom la ñu doon àndal 2004. Sunu borom dogal na sëriñ bi muy Cheikh Mourtada le 4 juin la fi jógee dem, ñaari fan gannaaw ba le 6 man laa dem. Yàlla dogal maag sëriñ bi di sëriñ Mamor ñoo bokk avion bi ñu demee def 8 juin bi, alte talaata la woon, àllarba daayira yëpp fekk Cheikh Mahamadul Mourtada Pontevico, nga xamante ni génnul dem fenn, ñu ziyaare ko. Alxames di le 10 juin la bàyyi ko Italie dellu si Sénégal, jox Serigne Mamor ndigal ni ko demal ubbi ji kër l'islam googe ci Rimini. Sunu borom baaxee nanu itam, gars yi dañu àndoon ak Serigne Mourtada ñibbi si, waaye ñun dañu àndoon ak Serigne Mamor ngir dem ubbi ji kër Serigne Touba googee nga xamante ni moom sang bi musul nungu ñu wax ko kër Serigne Touba, waaye kër l'islam la ko doon wax. Kon booba ba léegi Tàggoowunu ak moom, te damay wax ni am nañu xel, dañuy xalaat. Bu fekkonte ni dañuy ànd ak sëñ bi di gis lu dul noona di wax ëska itam, bu nu tëddee ba guddi, li tubaab di wax conscience, sunu njëganaay dana nu ni eey yow kat li ngay wax ëskay da nga koy wax rek, waaye xam nga ni demewut noonu. Waaye wallahi lazim, li nuy giñ ci darajey Serigne Touba mooy gis nañu ni liggéeyal Serigne Touba ko ñor, gis nañu ni jaar ci siraatal mustaqim moo ko ñor. Kenn ku la nekk neex nag image boo am ci man, ndax vidéo ba passé gannaaw bi jot naa fi ay wax ak ay waay yooyu, ay nit a ngi deewoo di xulool ab politicien wala leneen. Kon gisatuñ Serigne Touba, gisatuñ doomi Serigne Touba yi, sëti Serigne Touba yi ñooy Serigne Touba, te sëtu Serigne Touba ngi bu jaar fa neex Serigne Touba, nu ànd ceeg moom comme ni mu ko waxee. Nun ku nu rayoon tey ci Serigne Touba it dañuy sant Yàlla, ndax sunu dund gi nga xam ne tekkiwul dara. Kon Serigne Mamor, li nga xamante ni moom la ñuy ñaan rek mooy sunu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram te musal ko ci ay noonam, ba fi mu bëgg a eggale liggéeyam Serigne Touba bi mu yeggale ko fa ci sagoom, ci daraje maamam ju tedd ji Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te ni ko sëñ bi waxee rek di waajal Cheikh Ahmadou Bamba day yi nga xamante ni ñoo am États-Unis, ñu di leen jox kon dox daje ci beneen yoon, ndax du nu deñ di séq ak moom ay waxtaan ngir di ko baaxee mbokk yi ni seetaan. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd gi ngeen ànd ak seen web TV alazhartouba.com.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala sigali bi furodin wa sunan.